HK TV sunu makaan, mbégum askan wi lay dagaan.
Dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna, incha Allah taala, danañ ko dégg, danañ ko gis.
Xew-xew yu riis yu doy kiimaan.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Sama.
وجسدي أبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سره الأمين لكالكالي وجسدي. نجيت بالعزيم ولياك نبي العزيم وسناني عنه سالي نبي بالمنتهى ولم يكن لأحد في سفري وبلدي إلى يا غاد في سفر بسفر مستغنيا عني نفر بجنده في خلالي لم يرني مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأهدي لم يرني من اختار أو من لقلبه مرا وليأخذ في الخرا ربي يا ما لم يجهني. الله كان لي بما يقيس لا لنسميما غدا ولي خطا بما خاد وخير رقدي. هديات لا يلمؤ خير الله واليوم بالله اليوم من ساه وفي غدي مدى لي له الموسى بداية سيد البزار وليايم نازار لمن هما لم يفيدي على من له العالم مما يسار ناجيت ربي الكريم بكتب ليس داري أنوارها والليار أحمد خير زفادي. رب العالمين صلى على هادي الأمين في الملائكة مكمل عن روحنا وجسدي. ما لا يكون من اللحي مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللحي.
لك عروف منك سروف
مع الغروب يا سلوهي لسان سوق من بعد سيق بخير ما ليس الآلاي.
ينقاد Mooy turandoo xayru xalqulaay, ku sopp maami Sëriñ Idaali Mbàkke moo baax. Mooy turandoo xayru xalqulaay Sayyiduna salla alayhi lazi abda Sëriñ Baara. Sëriñ Baara Mbàkke, ku dem fa diiwaan fa péeyib Yàlla ñépp nga naan ji lamb kenn du fi fel sampu Sëriñ Baara. Sëriñ Baara Mbàkke, ku dem fa diiwaan fa péeyib Yàlla ñépp nga naan ji lamb kenn du fi fel sampu Sëriñ Baara. Sëriñ Baara Mbàkke faddat waya iluhu wadat fa yaa ilu wasat fa yaa ilu. Xam nan Sëriñ Baara bu bëggatee buur na fekkit buur ba yow bëggul la, buur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara. Boo bëggatee buur na fekkit buur ba yow bëggul la, buur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Di ñaanal baax Cheikh Mahamadou Yadaali Mbàkke, yàlla na Yàlla suñu borom bi dal ko fan gudd gën ko wér ba liggéey bi nga xam ne su mën a ko am ci lu kawe njortam barke Sëriñ Tuubaa. Di ko jégalu nag baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ko fas yéene ci kanamam, ndax dooy teggin wax dëgg Yàlla, waaye kàddu la goo xam ne kàddu ndigal képp la, waaye séntuñu ko te yaakaaruñ ko wax dëgg Yàlla, waaye comme que dañ ci am ndigal moom ñu fas yéene ko jëfe rek. Di ñaan képp koo xam ne teew ci jotaay bi rek, Yàlla na Sëriñ Tuubaa fas aajo saaroon baat naan. Gannaaw kàddu yi kàddu yi cant la ak ngërëm ak soññee, ndax kenn ku nekk xam ne ne bis bi ni mu mel tey ak yi daa am am na wuute lool, waaye lépp rek tolluwaayu jamono la. Mel que ne sëñ bi li doon mébétam muy nan daa defee bis bi ñu defee ko noona, waaye fii jamono toll ñëpp xam nañ ko, moo tax mu jël bis bi def ko ni ngir bañ koo neenal. Su dëggee yitteem yëpp nag ñëw ngir ànd ak ñun bis bi, kon xam na ne lii mu nekk ak lii ñu ànd ak ñun ñor na ko, te it xam na ne suñu njëriñ la ñun. Kon day mel ne bis bi bu ñu ko defee tey nekku ne maanaam kenn ku nekk xam na ne bis bi waajtaayu Mbàkke Kajoor lañ koy def. Kon li ñu doon wax saa su nekk rek muy liggéey bi nañ ci gën di góorgóorlu, gën cee bàyyiwaat xel bu baax a baax, ndax lu baax yombul. Kon su fekkee si bi dafa dagg yitteem yëpp ñëw jóge ba Touba ngir bis bii, kon xam ne lii mu ñuy woo yitteel na ko, jaral na ko. Kon sëñ bi yaakaar yi nga am ci liggéey bi Yàlla nag jàmm koy suñu jort barke Sëñ Tuubaa, Yàlla nga yàgg ànd ñu liggéey bi lool. Kon xam naa ne kàddu yi li jëpp solo mooy soññee ci Mbàkke Kajoor gi, ndax su fekkee dinaa def cant ba ñëpp xam ne ñu ngi def cant ren jamono xat ak tolluwaay jamono ji ñu def ko bis mel nii, kon li ñuy def kay muy waajal Mbàkke Kajoor. Ñu koy waajal nag kenn ku nekk xam na ko, muy joxe teg fas yéene teew, loolu maanaam mooy farata ji. Kon ñuy son sant bu baax soxna yi nga xam ne ak góor Yàlla yi nga xam ne saa su nekk ñuy dagg seen yitte di dajee guddeeg bëccëg lépp ngir waajal bis bi. Kon képp koo xam ne yaa def na ne ba ngaa dem Mbàkke Kajoor na nga ko teel a waajal, ndax luy jot jot na. Képp koo xam tegagoo nga fas yéene teg, ku bëgg a dem it nga teel joxe paas. Kon liñ ciy wax lépp xëy na soññee képp lay doon, ndax ku ci mel ne jëriñ Sëñ Maam Góor jàpp na ne déer bépp na koo sant wala ko gërëm, ndax ci taxawaayu pësimam ak pas-pasam. Kon Nañu gën a góorgóorluwaat baax, takkaat laxasaay, boolewaat ànd ak sëñ bi, ndax sëñ bi moom xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu àndee ak moom, te saa su nekk moom la gis ci moom. Kon sëñ Mouhamadou ji daal yi, yàlla nga fi yàgg lool, ànd ko wér, ban yàgg ànd ak yow liggéey bi ci barke Sëñ Tuubaa xasaay yi. Xam naa ne kàddu yi ñu ko bëggoon waxee sax dëgg wax dëgg Yàlla mënuñ ko, ndax bu sëñ bi xasee toog sunu lamiñ day lompañ ci wax, waaye comme que dañoo jox ndigal rek pour ñu soññee, xëy na moo tax, waaye wax dëgg Yàlla kàddu gi nekkul loo xam ne maanaam ñu séntu woon na ci suñu jëmm yi. Kon ñu ngi ñaanal képp koo xam ne Yàlla def na ne nga bokk ci daayira bi, ñu ngi soññee Mbàkke Kajoor ji ngir jëm Sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne mat la koo teg, nga fas yéene matal sa teg. Képp ku bëgg a dem it, nga teel a joxe sa paas, di am solo lool. Kon xam naa ne kàddu yi dañ koy gàttal foofu rek ngir bañ a guddal, di jox sëñ bi mu soññ ñu, bu ko defee ñu soññ ko, te lépp lu wax it Yàlla nañu Yàlla dafa digg ak topp barke Alxuraan. Kon ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi, wax aleykum salaam wa rahmatullaahi.
Baax a baax a baax, doolu ñëpp ak wér, ba kenn ku ci nekk li nga yéene nga mën cee jëf ba jëf ci lu kawee sa njort. Ci aw turam moom la ñuy wax ci wàllu soxna yi ñoom ñëpp, di leen yëgal ne soxna si mi ngi leen soññ yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ñu gën a jaayante waat rek ni ko Sëriñ Basiir waxee. Paas yi kenn ku ci ku nekk la nga dese woon nga fexe ba mottali ko te jaayante waat ak leneen leneen loo am rek def ca, ndax sëriñ bi moom lépp lu ko waaye defal sa bopp nga ko defal, ku ko defal loo man mu defal lu mun, ko defal lu mun mu defal loo jomb. Kon nag kàddu gi dañ koy tënk rek di wax ne ñëpp nañ ci ñu ngi leen ci woo ci bés bi nga xam ne moom la ñuy def, te xam nañ ne kenn fàttewu ko. Ñi nekk Côte d'Ivoire seen pas-pas xam nañ ko ni ñu ko daan defee, ñi nekk Italie ak Afrique du Sud ak fépp foo xam ne doomu Njaañ nekk na fa di taalibe Seexul Xadiim, gis nañ ni nga daan jàppee ci bés bi. Lu ci waay lu def, lu ci waay daan def it nga fexe ba la nga doon def maanaam nga yokk ko rek, nga yokk ko, ndax li ñu soxla ñun ñëpp sëriñ bi di la ko ñaan mooy yokk rek, fekke ko, man ko, tal ko. Loolu dong yëpp di ñaan sëriñ bi nga fàggul ñu ko, fekke ak man ak tal, yal na ko borom bi defal bi jaahi Mustafa al Karim, barke Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu mbokk yi ñu fi fekk yëpp, di nuyu taalibe yi ñu fekk yëpp, di leen xamal ne li nga xam ne mooy yëkkati suñuy tànk ñu jóge Touba ñëw Njaañ, te fas yéene tamit wàññeeku waat léegi nii. Xëy na loolu sax miinuñuy si waa Njaañ, ma ñëw rek dugg fi génnaat, waaye jamono ji xat na xataay boo xam ne kenn ku nekk boo xoolee si sa bopp rek di nga xam. Yaakaar naa bi ma fi jógee ak léegi xam naa ne bu matee 10 fan si lay toll, waaye depuis bi ma fi jógee ba léegi amul benn bis boo xam ne si yendu naa ko sama kër. Waaye yéen Serigne Touba dañoo boole, Cheikh Mouhamadou Lamine boole ñu ba lépp loo xam ne si yéen a ngi si rek, bu ñu Yàlla mayee ak wér may ñu kàttan, loolu dañ koy ànd ak yéen. Ba moo waral yëguñu coono, tàyyiwuñu, toqiwuñu. Bu Yàlla dogalul ñu ñëw fekk fi kenn nit tamit, danañu jaral ñu jóge Touba ba ñëw ba yegsi saafonteeg yéen delluwaat. Ndax nit ku nekk ki la bëgg ak ki la yëg rek nga am, te xam nañ ne yëg ngeen ñu, safoo ngeen ñu, faale ngeen ñu. Waaye li ma waxoon si bi ma fi mujjee laa leen di wax rek, bëgg gu ngeen ñu bëgg benn rek, bëgg nañ leen ko fukk. Loolu Serigne Touba moo ko def. Di leen wax ne tamit bu fekkente ne am nañ dara si Serigne Touba rek te naruñ kaa bokk ak yéen, loolu Yàlla bu ñu ko Serigne Touba jox. Bu fekkee am nañ dara tamit si Serigne Bara te naruñ kaa bokk ak yéen, Yàlla bu ñu ko Serigne Bara jox. Bala ñoo sori, ñiy nuyu Soxna Fatim Gueye mu jottali ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom si liggéeyu Serigne Bara bi, muy penku, muy njëkk, muy marché, muy ngay, muy fépp si dëkk bi ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Njaañ, muy sanc gërki ba jora ba fépp. Ndax bisu Mbàkke Kajoor amut kenn koo xam ne si yaa ngi si tundu Njaañ wi te doo si def sa ñaq. Ñi nekk Italie, France, Côte d'Ivoire, Brésil, Italie, Espagne, ñoom ñëpp kenn ku nekk Mbàkke Kajoor ji bu ñëwee jëf ji nga si jëf Soxna Fatim lépp la may leeral. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di si soññ, di leen nuyu, di leen siyaara, di siyaare soxna yi nga xam ne si ñoom lañ bokkal jataay bi, ñi fekk leen fi ñoom ñëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, Di nuyu Baay Faal yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaara tamit. Di siyaare kii ma àndal muy Serigne Abdou Aziz, ñu tuddee ko sama wayjur, mu wëlbati ko waat nekkaat sama doom, maak baayam ñoo bokk benn baay, ak sama góor gu ñaaw gi ma àndal muy Baay Galas Fall, sama doomu nijaay la, waaye am doomu nijaay te mosulaa jox mbubb, mosulaa jox dara dara, doy na waar daal. Xam naa bay boom boole ko ak Baay Faal yi rek. Non, bala maa dem kay fokk ma boole ko ak Baay Faal yi, ñi kii ko, ñi am nuñ def ak moom. Maa ngi nuyu waa kër gi, maam Sini, xam naa ne dafa fekk muy dallu, ak ñi nga xam ne si ñoo nekk si kër gi yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di rafetlu seen taxawaay, ndax ku ne xam na ne Njaañ ñëpp dañoo bëggante. Matul ñetti fan ñoom ñëpp ñi ngi ñëwoon Touba si suñ waajur woowu fa jógee, muy papa yi Ndey Sey Fall, Baye Mor Diop Fall. Ñoom it wax dëgg Yàlla waa Njaañ noonu la leen ñëpp a xamee, lu nit xewle muy naqar muy bànneex ñëpp a koy àndandoo. Kon yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi si barkeb Serigne Touba. Li nga xam ne si moo waral jataay bi, waral ñu jóge Touba ñëw, mooy màggalu Mbàkke Kajoor. Muy bis boo xam ne si bañ yàgg nañ kaa ànd di ko taxawu. Ni ko maam góor waxee léegi, màggal gu jot bu ñëwee, bu ñibbisee xol yëpp ay sedd, ndax nañuy màggale ak nañuy pas-pas gañ siy am ak nañuy àndandoo, bokk yendoondoo, bokk fanaan, te Yàlla di ñu si defal jàmm, di ñu si defal tawfeex waxtu wu ne saa su ne. Ni nga ko waxee nag noonu rek lay demee, ndax comme lu baax la te Cheikh Mouhamad Lamine lañ koy defal, yaakaar naa danañ si amati ndam comme nam ko daan defee. Lépp dana jàppandi, lépp dana xéewal. Ndax li tax man sama xel gën a dal si màggalu Mbàkke Kajoor mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal seq ak ñoom. Boo xoolee ñu si ëpp ay tuut tànk lañ, waaye ku la gën a bëgg bis bi, ku la si gën a sawar nga ne kii la. Yaakaar naa loolu rek dal na xel, ndax bu dee wàllub liggéey ba Mbàkke Kajoor bu ñu yegsee rek kenn du wax sa moroom li nga war a def. Kenn ku nekk da ngay xam li nga war a def nga defal ko sa bopp. Ba si xale bi gën a ndaw li mu war a def da koy def si bànneex ak mbégte. Kon loolu yaakaar naa dal na xel, nga am ndaw ñu sawar ñoo xam ne bëgg nañ Serigne Touba, bëgg Cheikh Mouhamad Lamine Bara ba nanga kaa liggéeyal. Kon loolu dafa dal xel. Jamono ji nag xat na, doy na waar, wante loolu wàññiwut dara si suñu bëgg sëriñ bi. Da koy yokk waxtu wu ne saa su ne, waaye du si wàññi dara, ndax ñun amul lu dul Serigne Touba, amul lu dul Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Mbàkke Kajoor lu bari xewe fa, Serigne Touba nekkoon fa, yor fa ay daara, ba ni muy waajuram nekkoon fa Maam Mor Anta Sali, ba Serigne Touba ni mu fa nekk, ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor, Yàlla boole ñoog Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Cheikh Mouhamad Lamine Bara nekk suñu cër, ñi ñëw fii loolu ngeen ànd seeg ñun. Kon yaakaar naa bisu Mbàkke Kajoor bis la boo xam ne képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah war ngaa teewe bis boobu, war nga kaa màggal, war nga kaa fonk. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne dañoo séddoo si Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax yoon wi ñaar la, Serigne Touba la ak Cheikh Ibra, te ñaar yëpp foofa la xewee Mbàkke Kajoor. Fa lañ jébbaloo, fa la jébbaloo Serigne Touba. Serigne Touba defe fa lu bari, yeewi ñu yeewi fa kilifa yu bari si yoon wi. Kon yoon wi foofu la, Mbàkke Kajoor la, diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Keroog bi Serigne Touba, bi Serigne Cheikh Serigne Bara di gane jamono, Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall doon wër naan tey du naaj, ndax Serigne Touba dafa nar a am gan, te gan gi dafa jël tànkam teg ko si jant bi, waaye tey du naaj. Boobu Serigne Bara moo war a feeñ. Waaw, bi Serigne Bara feeñee, Serigne Touba seex su bari mu woo leen ba ñu ñëw, mu yewwi leen ne leen ngërëm li ngeen doon sàkku gan gi indaale na ko, muy Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Serigne Bara am cër yu baree bari digganteem ak Serigne Touba Xaadim Rasool. Waaw, ay cër yu bari yoo xam ne si digganteem ak Yàlla suñu borom yum jaarale si moom, moom Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ndax way juram di soxna Aminata Lo moo njëkk a jël ruuxam jox ko Serigne Touba àddee. Loolu kenn mësu kaa gis, nit ku jël ruuxam joxe ko àddee, loolu soxna Aminata Lo moo ko njëkk a def si yoonu murit. Kon ñun nañ xam ki nga xam ne si moom la ñu sëriñ bi booleel. Yéen waa Njaañ nag, man dama leen delloo njukkal. Man dama naan dama leen di delloo njukkal waxtu wu ne saa su ne. Li ma man nag mooy li ma Sëriñ Touba defal, li ma Cheikh Mouhamadou Lamine Bara defar, ma di ko bokk ak yéen. Amul genn guddi gu may tëdd te du ma ñaanal képp koo xam ne si doomu Njaañ nga, barkeb Serigne Touba. Amul benn réew tamit bu may dem, bala maa dem fenn wala bala maa dal fenn, Fu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk, dinaa xool ba nga xam ne si ña fa nekk waa Njaañ lañ, si ñoom lay féete, ñoom lay nekkandool ba bu mu fay jóge. Loolu Yàlla moo ko def. Kon Yàlla daf ñoo boole, dañoo bokk loo xam ne mënuñu kaa séddoo. Ndax boo xoolee ñëpp genn càll la lañ. Fii koo fi xool ñëpp ay mbokk lañ. Bi ñu Yàlla boolee mbokk googu ba pare, nu boolewaat ñu ñi bokk Serigne Touba, boolewaat ñu bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Yàlla jox ñu ay kilifa yu baax ñi dëkk ak ñoom si dëkk bi, ñi yaatu lool, muy Serigne Amar Diagne mi fi nekk ak Serigne Ndiaga Diagne mi fi nekk ak seenu njaboot. Kon Njaañ dëkk la boo xam ne si Yàlla dafa def teraanga am fi. Teraanga jooju nag mi ngi si biir suuf si, mi ngi si suuf si, suuf si ñuy dox. Ndax suuf soo xam ne Serigne Touba teg na fa tànkam bu tedd boobu, suuf soosu mbooleem ko fa juddoo ba si seeni maam ak ku mën a doon, teraanga rek mooy nekk si ñoom ak barke. Loolu Serigne Touba def na ko fii si dëkk bi. Ndax fii nii Serigne Touba da daan jóge Pataar di fi ñëw. Bu masaana ñëw, bu masaana jub mag ñi ñi toog fii si jumaa ji, Serigne Touba si seen wet lay toog. Da leen di dànd ay mètre doo ko toog. Daana fi ñëw di fekk si Cheikh Mouhamadul Yaddaali. Cheikh Mouhamadul Yaddaali mooy naar bi nga xam ne si moo fi nekkoon jóge Murtani. Daan ñëw, sëriñ bi daan fi ñëw di am ay bëyit yu muy jël si moom di ko jukki, naar bi di ko jukki di ko jox sëriñ bi di ko jàng, bu mokkee mu indilaatal ko ay géytam. Loolu Njaañ am nañ ko, Njaañ am nañ lu kenn amut si Sëriñ Touba. Kon nañ xam loolu bu baax a baax a baax. Leneen li si des mooy dañoo toll foo xam ne si jamono tamit dafa jaxasoo, dafa doy waar, dafa yàqu. Waaye nañu fexe ba suñuy xol nañ ci jiital Serigne Touba, nañ ci def Serigne Touba ba mu fees dell, ba nga xam ne dara du ko mën a yàq. Ndax lépp loo xam ne si doomu aadama mi ngi koy soxla si teraanga, si Serigne Touba la gën a gaawe. Lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy soxla si barke ak daraja, si Serigne Touba la gën a gaawe. Li ko waral, li koy def mooy bëgg Serigne Touba te bañ kaa yemaleeg dara, tey jàng si xasiday Serigne Touba yi te gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko. Lépp loo xam ne si maanaam doomu aadama mi ngi koy sàkku, foofu la gën a gaawe. Waaw, kon nañu Yàlla dimbale ba yoon woowu ñu tegee ñu bañ kaa wàcc. Leneen li si des mooy waxtu wi xat na lool si man, wax dëgg Yàlla xat na lool, ndax bisu tay bii ku ne xam na ne xat na, wante dama ne woon nu ma mën a def dinaa ñëw fekke si bis bi, ndax dañoo waroon def cantuk Sëñ Baara gi ren giñ daan def, waaye Yàlla def mu xaw a jege ak Mbàkke Kajoor ji ak yii fi génn. Ndax man damay dem ba yërëm doomu aadama yi si seeni pas-pas. Seen pas-pas mooy seen poos yi ñuy génne di joxe ak seen doole. Looloo waral cant gi ren ma ne xëy na dëkk bi xaw na doy waar, waaye buñ ko woote woon nam daan mel da koy dàq sax. Man xam naa loolu, barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, buñ ko woote woon nam daan mel da koy dàq, waaye yërmande moo tax ma ne nañ comme Mbàkke Kajoor ji ñëw na te ñiy def lii ñooy def lii, lépp benn la, nañ waajal Mbàkke Kajoor ji. Buñ demee ba Mbàkke Kajoor def 10 fan, ñi ñëw def benn ngontu, waxtaan ak taalibe yi, delloo si leen, wax leen ñi waaj bis bi. Looloo waral ndaje mii nii. Waaw, looloo waral ndaje mi. Xëy na jàppewu ma ko woon nii sax, jàppoon naa ne benn réunion lay doon rek, waaye lii wane na seenu bëgg, lii wane na seen pas-pas ak seen pasteef. Kon yàlla na leen Serigne Touba fay, yàlla na leen Cheikh Mouhamadou Lamine Bara defal ngeen bokk si nit ñi nga xam ne si àddina ñoom ñooy téye àddina bi, ñi leen di tudd si lépp loo xam ne si day doxal àddina. Kon yàlla na leen Serigne Bara boole si ñooñu. Dégguma amin de, ku ne amin Yàlla yaa si jiitu.
Amiin.
Ku gën a kawe la laax yaa si jiitu. Xanaa de.
Amiin.